Benn xale bu góor la ñu jàpp mu yor oto yeb ci ay xar yu ñu sàcc lim bu takku. Bi ñu ko jàppee, mu jël carte d'identité am sànni ko. Nekkete ñu ni loolu méthode la ci sàcc yi. Bu ñu leen jàppee, dañuy bañ ñu identifier leen. Mën naa tax xëy na duñu yàgg kaso te duñu leen mën a ubbil benn procédure xëy na, te dina mën a tax itam duñu yàq seen casier judiciaire. Nekkate kon ba ci ñi dëng sax am nañu méthode bi ñuy dundee ngir mën a leurrer la justice. Foofu la Sénégal toll. Événement bi gën a metti ci week-end bi, à part assassinat wu Ngagne Mbaye fële ci Brésil, mooy sàmm bi nga xam ni dafa daje ak benn ASP ak benn garde forestier fële ca penku bët saalumu Sénégal, Kédougou. Bi ñu ko jàppee, gis ni da doon def ci wàllu sàmm lu méngoowul ak yoon, ci dugg ci ay place yu ñu aaye ni di fa sàmm. Nekkati ci biir échange yi am na intention bu bon. Nan la def? Nii nañu ñëw mu wan leen ki moom nag yi. ASP bi taal motoom ànd ak moom, ñu dem ba ci yoon bi, comme moo ko féete ginnaaw, jekku na ko, mu jël jaasim daal di koy rendi. Rendi fatit yamul ci rendi bi, jël bopp bi wékk ko ci kaw garab, jël yaram bi sànni ko ci ñax mi. Mu nekk lu doy waar. Fan yële def naa fi benn vidéo di laaj lan moo dal waa Sénégal ak assassinat yi am, sans compter accident yi, sans compter ñi def musiba ba noppi ñu naan ànd ñu ak seen ay xel. Mais bii dafa jéggi dayoo. Yow amul dara lu graaw ndax sàmm nga fa warut a sàmmee, ñu ne la bul fa sàmm, nga tendre sa piège, jàpp nit ki, rendi ko ci fa mu dëkk, sànni boppam, sànni aw yaramam. Jiitu woon na ko benn xale boo xam ni baykat la, bay bëseem ba noppi xapp bësi bi muy gittax gi, yóbbu ko pour def ko ngooñ di ko xonte ak juram. Bu defee noonu ci jamonoy lay bi, bësi bi dafay jibbiwaat, mais njibbat boobu muy def poson la ci nag bu ko lekk. Benn sàmm nagam dem lekk njibbat boobu, amul lu mu koy faje lu dul woo xale bu góor bi ca tool ba, mu foog ni day waxtaan ak moom, mu tiim ko, gor ko ay jaasi ba tuuti mu dee. Xeetu jëf-jëf yu bon yu mel noonu, te en général bu amee, ki koy def benn weer, 2 weer ba 3 weer rek lay tëdd kaso. Waxuma ñi koy def, mais ay mbokkam sax nag, muy ki def musiba bi, dañuy ñëw di ko jéem a défendre, di wut ay ñaan, di wut ay gàllaaj, di jéem a wut ay avocat aussi. Te sax ku nangu ci wàllu justice ñu corrompre la ginnaaw jëf-jëf yu ñaaw yi seen mbokk yooyu def. Xel mënu koo nangu. Ñu topp na alalam ba ci kër nit, ni ko lii sama alal la. Ay li yëwan xale bi nangu ni sama alal sa alal la. Mu porte plainte, bàyyam jóg sol ay dàllam parce que kilifa la ca quartier ba, ni kenn du tëj doomam. Xeetu doxalin yu mel nii, ndaw yi continuer ci ma tey di agressé, di rey, di faat, di boom ci lu kenn xamul lu ko sabab, war na gaaw dakk. Te it nag war nañu gën a diisal daane yi teg ci kaw defkatu yu bon yooyu ak samba boy yooyu. Imagine lan mooy tey responsabilité yi ASP boobu ñu rendi, kenn xamu ko. Lan moo tax ñu rendi ko? Parce que xale bi dafa dëng dong, parce que dafa réew dong, parce que dafa yaree du ko dong, parce que dafa soxor dong, am xolub kiñaan dong. Ndax bu ñu la jàppee ngay sàmm foo rët a sàmm, am na noo mën a doxale ba sax mën nañ laa bañ a jàpp. Xam nañu ni moomoon nag yi, demal nga woowi ki ko moom. Mais planifier ñu wóolu la pour nga ànd ak kenn pour ñu wan ko ki moom nag yi. Nekkate booba li nga nar mooy rendi ko. Waaw, lu ko jar? Yow moomoon nag, mun nañ laa sax bañ a jàpp, mun nañ laa sax baal. Lan ngay planifier di rendi nit ci àll et puis def wu bon? Xale bu tuuti rendi nit, jël bopp bi wékk, jël yaram bi sànni ci ñax bi, et sans gêne, boole ci planifier pour daw, pour bañ ñu jàpp la. Xeetu doxalin yu mel noonu di continuer di sonal askanu Sénégal. Et bu ñu ko jàllalee ci information yi, arrêter la personne, après on tourne la page, mu jeex, que des pertes. Te xëy na sax boo sàgganee mu def ki ñu jëpp, ki njëkk jàpp te mu sàcc xar yi, maanaam day déclarer ni amul carte d'identité.
Pour ñu mën ko ba ñu ubbil benn procès bu xëy na ay kayitam mun na yàqu. Xoolal méthode boobu ak système boobu ci wàllu sàcc. Et loolu benn commandant moo ma ko wax bu ma dajeeloon ci brousse bi muy def benn opération ba jàpp sàcc boobu, continuer opération am, parce que nee na ñi sàcc jur gi loolu la ñu xewal léegi. Koo ci jàpp mun la amul carte d'identité. Ci Sénégal ak ndëngate moom toujours dañ ci yokk seen intelligence.